Jërëjëf mbokk yi, dellu soit nañ. Ñu ngi tey ba léegi ci kër maître Alioune Abou Talib mi nga xam ne fi la sëriñ bi dal. Nee naa leen sànq, waa Ndar, kenn ku ci nekk yaa ngi waaj say teraanga di ko indi, kenn ku ci nekk yaa ngi ñëw di siyaar si. Dégg ngeen léegi ñu ngi doon jokkoo ak waa Marseille, waa Amérique jaar nañ fi ba dem, waaye lépp ci waajal rek bés bu am solo bi di 5 fan ci weeru septembre ci atum 1895. Tey nag ñu ngeek ay bokki taalibe yoo xam ne nii seen pas-pas léegi la ko sëriñ bi doon seere bi nga xamee ne mi ngi xool teraanga yi nga xam ne indi nañ ko fi, muy ay xewal yu bari yu yaatu, di soxna yi nga xam ne ñoo bàyyee ko HLM. Te mu mel ne lii dugguleet, yàgg nañ ko def. Moo tax maître, tey sa gan ñi gis nañ yitte ji nga leen jox, comme ni nga joxee képp ku fi ñëw ci sëriñ bi rek. Tey lan nga ñu mën a wax ci bokk yi nga xam ne ay soxna lañ, te yoon wi yaakaar naa ne bu ñu nee soxna, xel yëpp day dem ci soxna Jaariyatu Laa. Bu ñu nee lislaam it, xam ngeen ne soxna moo ci njëkk a joxe boppam. Loolu nag jàpp naa ne bu ñu indee teraanga ju mel nii ci wetu jàmbaaru lislaam ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa la fi teewal, mënoo ñàkk yëkkati ay kàddu nag ubbi jataay bi laataa ñu leen di jox kàddu gi ñoom. Bismillah, maître.
Jërëjëf. Li nga wax kenn mënu ko weesu, ndax da nga dëxëñaane waxu sëriñ bi ci boppam, ndax ñoom sëriñ bi ci boppam mu ngi leen sant. Ñi fiy ñëw nag bari na de, ñii indi teraanga bari na, wante ñoom boo gisee ma sawar lool ci ñoom seen pas-pas. Jamono neexul de, mais gis nga ba ci dañuy dem tenue yi nga xam ne ci couleur islam, couleur pureté, nga xam ne kon kii li ñuy indi ci kenn koy indil fonk nan ko. Mu doon nag teraanga joo xam ne dama ne at mu ne bu ñëwee nga ne mënatuñu ko dépassé. Saa yu ñëwee ñu ñëw ba pare dëggal ko muy lu dëgg ci ñoom. Biig lañ fi ñëw pour xool nan lañ ko bëggee, kañ lañ koy def. Ma ne nag ku def lu kenn deful, ñu defal la lu kenn deful. Moo tax ñoom bu ñu dikkee dañuy bëgg sëriñ bi gis leen personnellement, ndokk ba ngeen xamee ne sëriñ bi sax moo leen ràññee leen boppam ba moo leen santal boppam.
Maa ngi nuyu sama naataango yi ma àndal, nga xam ni kenn mënul dara. Bu doon man kese la, dara du am, waaye mbooloo mii ak ñi mënul ñëw, lu fi am ñoom noo tax. Di nuyu sama présidente bi nga xam ni dafa am jàmm, am salaam, du yàq mbooloo. Guèye, bala may wax dara nag, met mii day sunu frère, sunu papa yi noo daan ànd dëkk sa sanc ba. Ñun sanc ba nanu juddoo, nuy ay xarit di ànd ak ñoom sama papa Mor Souran, bokk seen sanc ba. Ñun loolu nu sax xam, xëy na met sax moom xamu ko. Mu yaatal nu nag. Biig dañu ñëw, ma ànd ak sama présidente bi ñëw ni nan ko seete, ndax presque 3 at a ngi, ndax Covid bi ñaar ràkk amul. Nu ni nan dem sa aal seeti ka. Bi nu ñëwee, accueil bi mu nu defal ñun, fa mu àgg su ñun moom xamu ko. Dañu dugg si rek mu ni sama sœur yi ñëw nañu. Accueillir na, recevoir na, recevoir boo xam ne laaw la cet gay. Te heure bu nu ñëwee si këram gii, soxlaam mooy sëñ bi génn ñëw. Lii mu def dafa rëy, yëkkati sëriñ ba fa mu nekk ni du ngeen fi laal dara tant que ñëwul ba xool lépp ngeen soogay seddale. Géey, yal na la sëñ Touba fay. Taalibe romb nga ka, sa taalibe weesu na leneen na nuy wax, waaye yow taalibe romb nga taalibe sax. Géey, yal na Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër, bàyyi la sa kanamu njaboot, ndax nit ñi bëgguñu dara, alal du dara, mais yëg-yëg moom la nu bëgg. Man fu ma yëgewul sama tànk du fa bëre, waaw, waaye yëg nga nu, fonk nga nu, yaatal nga nu, daf nu wutal ba wutal nu waañ bu boo xam ne bu du ñëwee pour mën fa def suñu bagage. Loolu yëpp yëg-yëg la. Géey, yan nañ fi yàgg di ñëw, yàgg di la fi fekk, fekk la sa biir njaboot. Yàlla may la wér, may nu ko, may ko sa njaboot, te lépp luñ fi indi bu déwénee, Yàlla na nu Yàlla kàttan nu am lu ko ëpp indi ka. Gërëm naa nag ñii may àndal ñëpp, sant leen, ñaanal leen gudd fan gu ànd ak wér. Ànd bi yàlla na sax. Ñëpp nag dañu mënul ñëw, am na ñoo xam ne dañu mënul ñëw ndax seen yére moo parewul te bëgguñu sol leneen. Waaw, man nag gërëm naa leen, sant naa leen, di leen ñaan rek, di leen ñaaxaat tam ne leen nu gën góor-góor, ndax sëñ Touba amul tànku gannaaw, tànku kanam rek la am.
Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Ale moom dañ koy bàyyeeg Yàlla rek, moom amuñu payam. Yàlla na ko sëñ Touba fay. Sunu mbooloo mi yàlla na yokk.
Xéewal gi yokk saawaan baawaan ba ñeneen ñu ci bokkul woon sax ñu ñëw bokk si. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Maamoor moom dañ koy bàyyi moom, saa yu ñu ñëwee moom geste bi benn la, day ñëw rek génn ñaanal ñu, ñu continuer liggéey bi. Macha Allah. Yaa kay, Yàlla nañ ko fekkee néega ni déwén.
Bi nga xamee ne ndax moom sëñ Murtada sama baay moo nekk njëkk nekk taalibeem, ndax sama kër papa Cheikh Tànge la daan dal, te papa Cheikh Tànge sëñ Mouhamadou Moustapha mooy sëriñam. Sa bu màgg papa fekk fa sama ki indi sama papa teg ka ci loxo sëñ Murtada, ne ko baayam moo doyoon sa baay ne la doy. Kon ñoom ñëpp doomu sëñ Murtada yëpp bu ñuy jàngi gànnaar ci jeune, ñun ñëpp ñoo daan fanaan, ñoo daan nekk. Wante li tax ma sempi ka ci àllu Mbàkke, mu doy ma sëkk, ma doy loo ko moom kenn, moom dong, moom rek ku may xam-xam ci moom, parce que lu tax bëgg leen ci baaxee tuuti, ndax xëccoowul taalibe, wutul taalibe yi intéressé nit ñi, intéressé wu ko. La ma waxoon rek ne ca juróom-ñaari fanu si bi sëñ Murtada wujjee boromam, daat ne moom soxla boppam dootu ko tax jóg, ne moom soxla boppam bu muy jóg, soxla Maam Mor jeex na. Mais ñëpp xam na ne diggante bi lu sëriñ Murtada tomboon yóbbu na ko foo xam ne ñëpp yaakaar créer université loolu yëpp. Dégg nga, di nit nag koo xam ne daf ko dul feeñal, dégg nga, mais kenn ëppale ko cër te du démb, ndax kuy sa maam Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu kii, dégg nga, sëñ daan Abdou Rahman Lo, nga xam ne Sëriñ Touba ba mu jógee géej, li tax mbirum julli géej gi moom la jox der bi, te xoola nekk de suñu borom ci der bi def ne ci xar baax, maa moom la ko jox. Ñu bari ci waa kër Sëriñ Touba ñu jàngal leen lu ne, donc Sëriñ Touba doy la woon ko lool. Xam nga kon kooku munoo woon doon lu dul moom, mais dafa am jikko boppam. Wax naa leen lenn la tax ma ngoy ci moom ci xaleel. Damay def brevet moo ba kër làbbe laa dekk, ñoo doon première promotion bi ay at ni 70 yooyu teg. Xam nga boobu mouridisme, xam nga mouridisme 50 ans yooyu la éclore, ndax boobu ay portable yëpp amul. Xaw ba sëñ Mor mu ñëw di jaar pour jàngi dem Mauritanie. Sama yaay comme que moom kër murid la, ndax Ali Samba Gueye bu Kaolack moo ko jur, doo nekkaloon fa sëñ Fallu, dégg nga. Kon moom xamoon na, daal di ne ko ñaanalal sa taalibe bi, suba day def brevet. Sëñ bi ci teey beeg yëpp, ma xëy rek sama yaay daal am na lu ma jox, ma naan sëñ bi sama yaay gondi gëm ko gondi, xoolal li ma jox. Ma dem, j'étais deuxième du centre. Après nag xamatuma, gisatuma sëñ Mor, xamuma fu sëñ Mor nekk. May nekk première D scientifique, ma ne man bëgguma dee, dégg nga, man avocat laa bëgg nekk te fokk ma nekk a kon damay def candidat libre. Gaa ñi ne mais moo rëy mbir, waaye yow ñii bac bu jafe bile, ndax pour am d'office fokk nga am plus au moins 12 de moyenne, nit ñaa ngi sonn, bac baa ngi jafe, mu naan moom première daf koy def. Yàlla def bi nee suba la, ci suba si ma xëy, bi ma yeewu ma ne yaay, xaw ma sëñ Maam fu mu nekk ci àddina, dégg nga, nekk daal sëñ Mor bu ko fi Yàlla indi woon comme brevet ba, ma ne ko ma at mi. Ñu toog ba tàkkusaan, day Fatou Gueye bu sam, dégg nga, bu sam papa, xam nga na ma baal, làmmi bi dafa ren jékki-jékki saay laay sëñ Mor ñëw na, ma ne sama yaay barke sëñ Touba at mi naa, nekk barke sëñ Touba at mi naa sama yaay.
Wax na ko léegi, maa ngi toog.
Waaw.
Naka Dame Fall maa ngi toog.
Mi ngi koy netti, sëñ bi di ko netti la ko léegi. Bi mu defee loolu, sama yaay nekk sa taalibe bi de dafa daanu, waxewu ko, jëfewu ko, mu def na mu doon def. Ma dem at mi d'office ak mention. Ña ma bokkaloon ñoo xam ne sax après ñoo ma dépassé ci kilifteef, ñii échoué, ñii dem deuxième tour, man dong ca sanc ba mu nekk événement. Waaw, xam nga kon conscience ah dafa am, dafay sama cër, dégg nga. Moo tax ma ne man dama ci kii ba sama soxna def ne ma léegi sama doom bi, dama nekk yow su suba gisuma la ci liggéey bi, mu ne ma yow xajaloo kenn ci liggéeyu sëñ Mor.
Waaw, da nga war noppalu. Sama jarbaat bu baax ba ma ne ko noppalu laxasaay bi xanaa bàmmeel rek, mais dara duma ko dindi. Dégg nga, moo tax ma ne nii ngeen def sëñ bi, wax naa leen ko sànq de, lu ngeen ci fas Yàlla defal leen ko. Ndax xam nga lu tax li ngeen di def day dëgg ci yéen. Boo gisee ma tenir ni mu ko waxee léegi, bu sëñ bi ñëwee ma ne yéen tey particulièrement ngeen ñëw, démb yéen rek a ñëw préparé sonn ci nii, ñëpp daanu indi teraanga, mais xam nga ak manière bi dafa am solo ak constance bi.
على ولخير الخلق الإنسان له أقار رسول الله منزلة منه كارون من موسى لدن سارو ومن سجاتي أن بات متديا فوق الفراس وحول دار مكارو. Sëñ Bamba nee na raamal wara nay la fadilil musrina loo wal fadlu inda rasulillahi xaraaru kilta yaday ila saxyun tulaasimu basulun wa baasun liman laanu wa man jaaru. Abi Taalib na ñëpp ñëpp maase ñaan ci barkeb sooru Ramadan. Sëriñ Mamor sa sang bi wér te gudd fan, yàlla na dundam di Seex Murtala. Na ñëpp ñëpp maase ñaan ci barkeb sooru Ramadan. Sëriñ Mamor Murtala wér te gudd fan, yàlla na dundam di Seex Murtala. Ma jàll nag sant ki tax yow nga jekki fii tata la wax cant gu wér te Yàlla tax, jaajëfa Seex Murtada. Bu dul ko nag moom ñu torox te kon dinañ xëy ni sërëx ci kàmb gukkun ca ba mag doo dégg Seex Murtala. Mu jël la tabbal la ci biir këram, di la lim nag ci ay ñoñam, léeg-léeg mu wax la ak bëggam, moom kii di sëñ Mamor Murtala. Lim ñu defal moo dàq nguur, ndax bis bu set ñu añ ba suur, bu reer jotee ñu reer ba suur, di sant jàmbaar ji Seex Murtala. Abi Taalib ñim dëkkandool ku xam noonam na ñëw na ma diw, te noon du ñàkk ci nit, seetal ma sa jëf jiiti. Lii leer na ma man te leer na waa corniche be. Abi Taalib sa jëf ji weesu na fii, daa war ba del seeti. Li Seex Murtala digle nga def, lum aaye nga bàyyi loole, lum yàgg-yàgg doo ko gis moom ba ci ñeeti. Ñii ngi nii di dayre bi dundal jàmbaar yi Seex Murtala. Ah, xewaluk Sëriñ Mamor Murtala, fu waay demit ma nga fa, foo taxaw mu fekk la fa, foo jëmit mu jiitu la fa. Kon am ba am jeex la ca gën, am Seex Murtala yi la ca gën, moom da daa yaata manu gan, sant koo war ci jamono. Jaaraama Seex Fallu Murtala. Alaaji Fallu Laay, Alaaji Fallu Laay, Alaaji Fallu Laay, wàllu ndayam di wàllu yaari maamam sëñ Fallu, ndayam di baayam, baayam ay nijaay. Yàlla na ngeen am li ngeen di mébét, Abi Talib am lu ni mébét.